Waaye français nan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamuuri cere bi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro, ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.
Mbokk yi safoo Xam Sam Réew TV, dellu siwaat naa ci fukkeelu pàcc bi, di leen nuyu, di leen ziyaara. Ni ma koy waxee rek, ci pàngo yi ànd ak ñun sàmm sunu mbatiit, cosaanu Sénégal, support Xam Sam Réew, yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Am mbégte lool dellu siwaat ci fukkeelu pàcc bi ci lanu dooroon ak yéen ci xew-xew yi nga xamante ni moo xewoon Kajoor ginnaaw faatuk Damel Birima Ngoone Latiir. Ci juróom-ñeenteelu pàcc bi ñëwoon naa ak yéen ba ci damel bu yees bi di Makoddu, nga xamante ni jamono yi mu falu Faidherbe bu jëkkut, amuti ngànnaay, amut xaalis, tax na lu damel wax mu ànd ci ak moom. Ba leetar bi mu ko mujj bind wax ko ca fullaam ak faydaam, ni ko li ngay def lépp yëg naa ko, waaye mbiri Kajoor maandu ci, sunu mbira nun ayoor yi noo koy lijjanti ci sunu biir. Makoddu xam na ni kat li fekk amul jàmm ak géej yi, te mooy ñi taxaw ngir bargeet Lat Joor Ngoone Latiir falu damel, te ñooñu mu bokk ca ndeyam ji ndaw ji di Lingeer Debbu Sukka. Loolu tax na Damel Makoddu fexe ba gën a boole bokk gi, gën a jege géej gi, mu fexe ba rakkam ji nga xamante ni bii doonoon na calaw ca Bawal, ñu di ko wax Sàmba Kul Fall, mu fexe ba mu dëkkoo lingeer bi, lingeeru géej bi di Xureeja Mbóoj, bokk ak Lat Joor mi muy jàmmaar lool benn ndey. Xureeja Mbóoj magi Lat Joor la, ñoo bokk Lingeer Ngoone Latiir Fall. Kon suñ ko mënee tuddee doomi jiitle, muy Lat Joor, muy Xureeja Mbóoj, Damel Makoddu mi waajur la ci ñoom, ndax yoroon na seen waajur. Léegi nag ngir jubóog géej gi, fexe na ba rakkam Sàmba Kul Fall, nga xamante ni calaw la woon, calaw mooy ki topp ci teeñ, ñu may ko Xureeja Mbóoj magi Lat Joor. Sëy boobu ci la juddu Ci atum 1861 wala 62, Sàmba Lawbe Xureja Mbooj Faal, ñu tudde ko Buur Saalum. Sàmba Lawbe Lat Sukka Sire Jogob Ndaw. Sàmba Lawbe Buur Saalum, buur la ca Saalum, waaye Kajoor la bokk, Faal la sant. Moom moomu nag moo mujje doon maanaam ngër mi boobu juddu ci sëy bi di Sàmba Lawbe Xureja Mbooj, moo mujje doon dameelub Kajoor ba ne mu daanoo Tiwaawoon 6 fan ci weeru octobre atum 1886, le 6 octobre 1886. Ci 18 fan ci weeru novembre ba tey ci atum 1860, Silmaxa Jeng ñàkk na yaakaar ji mu amoon ci politique bi mu doon doxal ci Kajoor, ndax géej yi mu doon jàppale dameel bu yees bi di Makoddu fexe ne ba lëkkaloo ak ñoom ba rakkam denc Xureja Mbooj magi Lat Joor. Loolu moo tax bi mu gisee ni ak juboo mi ngi am ci diggante géej yi muy Lat Joor ak Debbo Sukka ak géej yi, juboo am na seen diggante ak Damel Makoddu. Ci la Silmaxa Jeng amaat beneen xalaat. Lan la def? Dafa bind ab leetar Faidherbe. Faawu ñu xam ni Silmaxa Jeng ku xarañ la ci politique. Ay guddeem ak ay bëccëgam, ay xalaatam yépp mooy xool fu mu jaar ba bokk, xool ba am baat ci Jolof ak Kajoor. Bu ko yilifut itam, ñi yilif Jolof ak Kajoor, mu am baat ci ñoom. Looloo tax mu bind leetar Faidherbe. Ci biir leetar bi mu di ko wax semb wi nga xamante ni muy projet bi nga xamante ni moom Silmaxa Jeng am na ko. Ni ko léegi daal dama bëgg lëkkaloo ak yow, yéen tubaab yi. Te loolu bu amee nga jàppale ma ci, danaa fexe ba Kajoor ak Jolof ma teg ko ci loxoy France, mu di leen aar. Nga gis ni li ñuy wax naan nit ku ñuul moo bëgg nguur, yëf yi doo mën a xam, gaa yi wax naan doo mën a comprendre, ndax Silmaxa Jeng muy Tanoor Fatim Kura Nguy, gis ngeen li mu daj Ndax doonoon na jëwriñ jigéen ci ndammeelu Maysa Tend Joor. Mu jóg ngir jàppale Linguère Debbo Sukka ci féewaloo gi nga xamante ni féewaloo nañ ko ak Makoddu. Waaye bi Makoddu faloo bu juboo ak géej gi, moom beddeeku na di dig Faidherbe ni ko dama bëgg a lëkkaloo ak yow. Sama pexe mooy Jolof ak Kajoor ma teg ko ci loxoy France, ngeen koy aar. Bi loolu amee nag, fekk na booba moom Silmaxa am na lu mu doon yaakaar wala lu mu doon jëf ci banlieue Ndar boobu. Ndax am na lew woo xamante ni ci banlieue Ndar boobu la nekk te dem ba Waalo. Mu ni nag Faidherbe bu dama bëgg maag yow ñu lëkkaloo, nga jàppale ma ci appui militaire, ay soldats yu ma jàppale. Bu ko defee sama volontaire yi ma yor te ñu di Waalo Waalo ak ay njaambur njaambur, nu booloo ngir mën a dal ci Damel Makoddu. Léegi àndatul ak géej gi ngir dal ci Damel Makoddu, waaye ma ngay lijjanti beneen lëkkaloo boo xamante ni bii ay Waalo Waalo ak ay njàmbur njàmbur la bëgg Faidherbe bu jàppale ko ci nee naay ngir mu dal ci kaw Damel Makoddu. Waaye Faidherbe bu doful. Faidherbe bu gis na ni Silmaxa Jeng mii de bëgg naa jógaat ngir jëfam ci Kajoor, mu bëgg ku ko ci jàppale. Mu xamal ko ni ko li ma gën a bëgg nga def ko, li ngay njëkk a def, yow Silmaxa Jeng, pël yi ngeen di dal ci seen kaw di jël seeni alal ci diggante Jolof ak Fuuta, laa bëgg ngeen dakkal ko. Sa loxo bii nga ma tàllal nag ni dangaa bëgg maag yow nu lëkkaloo, boye boo nga bank ko. Lëkkaloo googu man soxlawuma ko. Ndax Faidherbe bu nee na li dox sama diggante ak Linguère Debbo Sukka bi nga xamante ni bi man moom laa bëggoon mu falu, lii Tanor Dieng di fexe wala Silmaxa Dieng mooy bëgg yàq sama diggante ak Linguère Debbo Sukka. Linguère Debbo Sukka mi nga xamante ni léegi juboo na ak Damel Makoddu, ba Damel Makoddu jël doomi magam ju jigéen Lingeer Ngoone Latiir, muy Xureeja Mbóoj, ñu may ko rakki Damel Makoddu. Mu ni nag Debba Sukka mi nga xamante ni maag moom réeroo wunu, te juboo na ak Makoddu, waaye fexem yépp mooy doomam ji di Sàmba Yaaya, bis buy atam matee ba mu war a doon dammel, France jàppale ko ba mu falu doon dammel. Te loolu moom Lingeer Debbo Sukka, 2 at gannaaw ba ci li doxoon diggante Lat Joor ak Majoojo Dégén ci atum 1862 ca weeru juin wa, Debbo Sukka fës na ca lool. Jàppale Lat Joor ak géej yi ngir ñu jàmmaarloo ak Majoojo Dégén mi nga xamante ni pexem yépp mooy mu fexe ba Makoddu folleeku, moom mu falu. Dama leen waxoon ni leen Lingeer Debbo Sukka jigéen ju man góor la. Bi nga xamante ni bii Lat Joor ci 1862 digganteem ak Majoojo Dégén, moom Lingeer Debbo Sukka sëy na ak jëwriñ mbul di Samba Maram Xaye Jóob, di doomi Ahmadu Yàlla, muy doomi Saaxewar Fatma, di Silmaxa Jóob premier. Jamono jooju Samba Maram Xay Majoojo Dégén la àndaloon ngir bu faloo fal ko jëwriñ mbul. Waaye léegi ñi mu jàmmaar lool muy géej yi, Samba Maram Xay ànd na ak ñoom ndax dëkkoo na Lingeer Debbo Sukka. Lat Joor di mbokkum Samba Maram Xay. Bi nga xamante ni moom Debbo Sukka sëy na ak Samba Maram Xay, léegi Samba Maram Xay bokk si ne ci géej gi Majoojo Dégén ma doon am yaakaar ci moom ñàkk na ko. Ni Damel Makoddu def ba jël rakkam mu sëy Ak Linguère Xureja Mbooj. Léegi waajuru Lat Joor wi di rakki waajuru mu jigéen, moom it sëy na ak Sàmba Maram Xay. Sëy boobu ci la feeñ doom ju jigéen joo xamante ni Dameel Lat Joor Ngoone Latiir dëkkoo na ko, muy waajuru Mbaaxaan Jóob. Su ma juumul, sëyub Sàmba Maram Xay boobu ak Linguère Debba Sukka ci la juddu Fatma Cubb, ñu jox ko Lat Joor, mu am ca Mbaaxaan Lat Joor Jóob. Mbokk yi, kon lañ ma joxoon ci ay simili mel na ni maa ngi koy bëgg a romb. Xanaa kon di leen jox dox daje rek ci fukkeelu pàcc bi ak benn. Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaax ngir ngeen abonné rek ci seen chaîne bii di Xam Sam Réew, ngir vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën koo dal di am.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.